Mais man damaa jommi fayal.
Waa ATEL, gis nga leen seen présence aussi, ñu ñëw comme ku ci mel ni Anta Babacar Ngom, gis nañ ko, gis nañu Thierno Bocoum, gis nañu Barthélémy Dias, gis nañu ñi nga xamante ni rek bokk nañu ci coalition boobu Ànd Sàmm Sa Kàddu, ñu ñëw taxaw daal di soutenir Bougane. Waaye it nee nañ ab manifestation daañ ko amal ngir rek daal di xeex seen àq ak seen yelleef, parce que jàpp nañu ni fi mu toll nii li nga xamante ne mooy nguuru Sénégal dafa jël dooleem da ko exercer ci seen kaw. Ñoom waa ATEL.
Nga ne ñan?
Waa ATEL.
Nañ àtte seen bopp ba pare, ñoom tas nañ.
Fu ñu tase?
Ah, tas.
Tey gisoo leen ñu ñëw soutenir Bougane nii?
Tas nañ.
Fu ñu tase?
Amadou Ba ak Macky Sall, ku ne sa liste day dem.
Oui.
PUR nee na ñoom yëguñu lu xew.
Oui.
Barthélémy Dias moo bëgg a jiite liste bee.
Waaw.
Te moom yoon dàq na ko. Léegi ana opposition bi?
Ñoo ngi nii.
Pape Djibril Fall.
Waaw.
Dégg naa ko tey mu dem fa, lu mu doon wax?
Pape Djibril Fall nee na lii du yoon, du dëgg, du yoon. Parce que li exercer pouvoir ci li nga xamante ne mooy kaw nit la.
Après?
Nañu jàpp ni liñ leen teg ni nekkul yoon.
Après ba mu fen, Pape Djibril Fall na dem fen. Pape Djibril na dem fen. Pape Djibril na wax li Bougane wax. Ñoom pour ñoom réew mi ni lañ koy bàyyee, parce que robinet yi tëj na, fëgg ngeen bunt yi ba sonn, Sonko bañ ne ku ne fa nga nekkoon ba ñuy voté na nga fa toog, ngeen bañ lëkkaloo Macky Sall ne seen ginnaaw di leen financer xaalis, ngeen bëgg a déstabiliser réew mi. Pape Djibril na wax li mu wax, li Bougane wax. Thierno Bocoum na wax li Bougane wax. Anta Ba moom jigéen la, man jigéen ñi moom seen i mbir man waree non, c'est pas grave. C'est pas grave, mais dama ne Bougane kii, Pape Djibril Fall.
Oui.
Ak keneen ki.
Thierno Bocoum.
Thierno, ana Khalifa Sall, lu tax ñëwul?
No ax noo xëy Khalifa xam na daa jëm mag, xam naa ne woon na leen.
Barth lu tax ñëwul?
Moom cité na fa Barth, mais ba léegi man gisuma Barth.
Kenn ku ci ne yaa ëpp sa morom problème ci ñoom.
Bougane sax démb wax na ko, parce que nee na dañu commencé di exercer seen doole.
Xoolal yoole yoole boobu. Xoolal yoole.
Barthélémy Dias dañ ne dañu jël déjà, dañu nekk di faagagal Barthélémy Dias pour mu bañ a bokk ci élection législative.
Xoolal yoole boobu. Ñoom loolu lañ bëggoon a def. Non, Bougane du nit, du Bougane du non, Bougane moom gars yi ko war a dàq ci politique. Yow gars yi toog tëgg seen plan.
Oui.
Ñoom ñu ne plan bi ñu tëgg.
Oui.
Ñu ne léegi Barthélémy Dias, comme que yow mënoo nekk candidat.
Oui.
Te Cour suprême nee na yow mënoo nekk candidat. Léegi dañ lay tëdd liste. Xam nga dañoo lay tëdd liste. Ñun moom amuñu chance pour am ñaari député. Mais léegi bu ñu la defee tëdd liste, ñu dem conseil constitutionnel génn la, parce que Cour suprême ñu ne Sonko moo la génnee. Gars yi ne waaw d'accord, léegi Barth yaay jiite. Ñu tëgg loolu ba pare, Bougane génn wax ko.
Non, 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 caporal, dellu si waatal ci li nga wax, dégguma la, nga ni.
Ñoom dañoo toog réunion tëgg seen tëgg.
Waaw.
Daan ne xam nga Barthélémy Dias yow mu warul nekk candidat ci réew mii.
Waaw, bu ñu ko tegee ci article 29.
Cour suprême génne na ko.
Waaw.
Moom moo dugal recours, ñu génne ko.
Waaw.
Du génne nañ ko.
Waaw.
Léegi ñoom xam nañ ni Bart génne nañ Bart, te ñoom pare wuñu pour dem élection.
Déedéet.
Mooy kaddu sàmm sa kaddu. Un pare wuñu pour dem élection.
Donc ñoom dañu tënk lépp ci kàddu Bougane génn sàmmul kàddoom.
Bougane génn moom sàmmul kàddoom, moom yoole gars yi ne ko yaa ngi bëgg a tas suñu coalition, gis na da nga bëgg a tere Barthélémy Dias dem élection, te Barthélémy Dias warul dem. Ñoom ñoo tëggoon loolu ci en interne ne léegi dañuy teg deal bi, su ko defee askan wi ne non non, Sonko day jaay doole, fekk Bougane génn wax na ko. Léegi dañ leen toggoon moom pour yàq ko, léegi Bougane yàq na ko ba pare dem fanaan yi, yàq na ko. Yow nit ñu toog ngeen teg seen deal.
Oui.
Ba pare deal bi ngeen teg mooy nañ dugal Barth, warul bokk, mais bu ko cour conseil constitutionnel dindee, ñu def ko tintamarre, daan ne Ousmane Sonko la diaboliser Ousmane Sonko, moom mooy xeex opposition bi, moo bëgg a fragiliser opposition bi. Ko gars yi ne d'accord nañ, léegi kay ñun nañ def noonu. Bougane génn dem wax ko lañ nasoon ñoom pour def ko pour déstabiliser gouvernement. Bougane dem wax na ko ba dem tëddi, wax na ko ba dem tëddi.
Bu ma la déggee.
Yoole yoole bi joma bi kii di wax lu tudd.
Jome.
Bougane def na ko démb.
Bu ma la déggee, ñoom kon fas yéene wu ñoo bokk ci élection.
Pare wuñu.
Pare, non, non.
Non, pare wuñu. Ñoom ñoo fi nekkoon sàcc suñu alal. Ñoom ñi ne seen coalition yi, wax ma kenn ku ñu ci yoreelul.
Khalifa mënut a yor.
Khalifa sàcc na 1 milliard 800, na ko delloo. Ak kan?
Pape Djibril Fall nag xanaa war naa
Pape Djibril Fall moom fuu la, dañ koy influencé, xamul sax fu muy taxaw moom.
Ah, Pape Djibril mi daan toog TFM di toj.
Non, TFM moo tax ñu gars yi bëggoon ko de, mais man demee xam ne doomi Macky la, dañ ko ba.
Non, Anta Babacar.
Doomi Amadou Ba lañ.
Anta Babacar.
Na wàññi nen yi, nen 150 nenu baxal. Anta Babacar Ngom comme ñoom ay ci ay nen lañ ne, nañ ko def 15. Léegi ni dootu nekk nenu baxal 150, di nekk nenu baxal 100 francs.
Anta Babacar mënuñu koo jox mu jiite.
Waaw, suuf sañ bëggoon a nangu nag.
Suufu Ndingler si.
Ah, du ñoom la war a fay impôt ba xaalis bari lañu war a fay ñoom it.
Ñoom ñii.
Anta Babacar Ngom, papa moo ko doon négocier ci élection présidentielle yi. Anta Babacar Ngom bu gagné woon instant bi, Babacar Ngom mooy nekk président.
Heureusement ba Sénégalais ils ont compris. Wax ma keneen.
Thierno Bocoum nag.
Thierno Bocoum màjj.
Waaw.
Léegi Thiès la dëkk de grand yi léegi moom dégg naa ne.
Non, seen coalition bi nag, xanaa après dinañu désigner kenn koo xamante ne au moins dina leen jiite.
Non, duñ dem élection, bëgguñu dem parce que xam na ni ñaari député mënuñu ko am. Ñoom ban département lañ mën a gagné?
Ma ni poids électoral Bougane Gueye Dany, foog ñu xam ko.
Poids ban? Poids ba yaa dégg olof. Poids ba mooy poids bu yàgg ba. Poids Bougane bu yàgg ba. Ba mu bëggee Sonko, amoon nañu ko soppoon ngir Sonko. Mais léegi nii muy wuy ji.
Oui.
Ñetti nit ànduñu ci ak ay garde corps, war na xam ne y a quelque chose.
D'accord, ñu àddu jëm ci Cheikh Yérim Seck, moom mettre nañ ko à garde.
Ban poids? Kooku moom daa fen na, fen na, fen na, fen na, fen na, fen na, fen ba moom na Cheikh Yérim Seck moom nangootul wax dëgg ci àdduna.
Déedéet, dama bàyyi ma yëgale sama gis.
Nangootul wax dëgg ci àdduna, Cheikh Yérim.
Ma nga ca garde à vue.
Mais kaso la jëm.
Cheikh Yérim Seck.
Rëbës la jëm. Parce que li mu wax dafa grave. Robinet yi tëj na rek, nga ngemboo sa lamiñ, boo noppee rafle rek. Say dil yi nga doon teg mu ngi sulleeku. Suuf sa nga am fële ca ci ñaani tukulóor. Maa ngi nuyu Abdou Sarr sama frère. 100 hectares infâme, gars yi découvrir nañ ko. Yenn kër yi nga am, gars yi découvrir nañ ko. Yenn mbir yi nga am, gars yi découvrir nañ ko. Léegi nga bëgg a ngemboo sa lamiñ wax ba dérapé. Ay zéro mbañake dafa wax de arme ya gis na, arme ya fekke na ko.
Waaw.
Ak ki ko jaay mbokk kenn ci Ci gouvernement bi.
Membre Pastef la. Oui.
Léegi na ko leeral, amul preuve nee na. Nee na amul preuve, moom Rëbës la jëm.
Mais moom ba dernière information yu wax yi ñu jot a jot, moom ma ngay tenir ni wax ne moom diffamewul kenn, te ca kàddu yom nekkoon démb ak bërki démb, tey la ci gën a nekk.
Waa dañ cee nekk te amoo preuve. Day jaay ngor, moo fen, amul preuve. Léegi nee nañ ko génneel preuve arme bi. Léegi yow arme bi ñu fekk ci Jérôme Bandiaky, léegi génneel ni diw moo ko jaay.
Duñ ko may temps.
Pour lan?
Mu génne preuve yi.
Déedéet moom non, attention de. Journaliste ak looy wax am nga preuve ba pare. Amul preuve, kaso la jëm. Ba pare ñu nangu suufam si nekk ci àll Sénégal yëpp. Cheikh Yérim.
Oui.
Lu mu fi liggéey? Cheikh Yérim waxoon na fi benn jour. Bu fekkee 100 personnes ñu rey 90 pour Sénégal baax nañ rey 90 reyale Ousmane Sonko. Waxoon na ko fi ci Maïmouna Ndour Faye. Ñun jàpp toppuñ ko loolu. Mais alal ji nga sàcc ak wax yu ñaaw yi ngay wax ak fen yi ngay fen, na nga ko leeral. Na leeral fen moom Madiambal Diagne ñoo dàq fen ci àdduna. Père Jambal non na bàyyi fen moom it.
Non. Madiambal mi génn soutenir ko.
Mais ban droit Madiambal, ban xam-xam la war a am ba taxaw daan ne Bougane Gueye Dany gaa ngi koy wër? Parce que dana ko am daraa ngi ni bindal rek.
Même Cheikh Yérim Seck bi it moom génn na joxe soutien am ne mu ngi koy soutenir bu baax moom Madiambal.
Mu ngi soutenir kan?
Cheikh Yérim.
Ab gang la. Bandi yëpp Amadou Ba lañ àndal. Wuy yëpp ci Sénégal Amadou Ba lañ couvrir.
Cheikh Yérim mii ci la
Ci la bokk, doomu Amadou Ba la.
Non, kii journaliste la. Yow tamit Moom Cheikh Yérim Seck.
Kuy journaliste? Waxoon na fi ne bàyyi na, jekk ba si yàgg ñëwaat, lu ko indi bind fi livre léegi bin Seex bin Badar bin Buut bin Baat, moom loolu la fi nekk léegi. Nee na moom imam la parce que jeex na fan doon jëlee xaalis, tëj nañ réseau yi, liggéey moo lay may léegi. Léegi pression ba tegoon Macky Sall, ñoom ñu yaakaar ne mën nañ ko teg Diomaye. C'est peine perdue, c'est peine perdue. Cheikh Yérim Seck.
Oui.
Jambal Diagne. Ameth Ndoye, Kader Dof bi.
Oui.
Ñoom ñett boo leen éliminé, teg leen ne le yóbbu leen kaso. Sénégal yi dootuñu dégg kàcc.
Dégguma la, kan ak kan?
Ameth Ndoye.
Ameth Ndoye bu Sen TV. Oui.
Kader.
Kader.
Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim.
Ak Madiambal.
Madiambal Diagne.
Ñoom ñeent.
Oui.
Boo leen yóbboo Rëbës.
Oui.
Fenn dootul am ci Sénégal.
Non, Kader moom gaw ma ni am na lenn loo xamante ne waaw.
Na génne audio yi. Kader yi fou. Kader mooy dof. Audio moo tax ngay wax. Audio preuve la, mën naa tëdd sama kër, audio la.
Desal ma ci Madiambal parce que li nga ma ci wax nii, moom mii Cheikh Yérim Seck dafa am suuf.
Ñaani tukulóor te Koumpentoum la nekk, ñaani tukulóor.
Kon moom ci ñu seddoo suuf si moom ka moom bokkul.
Am na suuf kër ci mburkaat yi, am na ex nouvelle ville, am nañ fa ay suuf ñoom ñëpp. Mais suuf c'est 100 hectares la, ñaani tukulóor ca Koumpentoum.
100 hectares.
Moo ko moom. Moom lañ ko jox, waaw.
Moom Cheikh Yérim.
Na ko leeral. Cheikh Yérim dama liggéeyam journaliste Jeune Afrique.
Oui.
Nga jóge fa dem di fenal Dadis Camara ba Dadis Camara def conférence ba ne Cheikh Yérim moo dàq luubal ci àdduna.
Mafia boo dégg ci Afrique, Cheikh Yérim Seck duggoon na ci loxoom. Problème mu report yeeg, problème mu suñ booy yi nga xamante ni am nañ ay jafe-jafe ci manifestation yeeg, Cheikh Yérim fi doon taxaw, mais lu ne la fi wax, nan rey ñëpp, wax na ko fi. Cheikh Yérim mi warutul woon génn ci télé di wax. Cheikh Yérim Madiambal waruñoo génn ci télé di wax, ndax ba sénégalais soxlaa ñu leen xeexal, Cheikh Yérim ak Madiambal ñoo ngi àndandoo ak Macky. Léegi ñoom nag dañoo muus de. Dañuy business.
Ah, comme kay Journaliste la kay, dina génn ci télé wax.
Mais Dañuy business.
Cheikh Yérim day business.
Day bu xeexalee Farba Ngom, nga yaakaar ne Farba du ko wéev. Mu xeexal Amadou Ba, nga yaakaar ne Amadou du ko wéev. Mu xeexal Macky, xeexal keneen, xeexal keneen. Waaw, pour yow affaire bi du affaire lobby ba tasagul. Ñoom ñii waxuñu ngir Yàlla tax de. Saa yu ñu waxee wéef nañ leen. Bu ñu yeb foo demee ba Madiambal Diagne nen daa bëgg nekk député ci réew mii.
Oui, bàyyi na journalisme bi de.
Parce que suuf sa nga sàcc, ñu jox la nga tabax kër lu mat 3 milliards fële ca nu tudd.
Mamel.
Mamel. Mais man Madiambal foo mën a jëlee alal jooju? Parce que da nga daan bind, Macky Sall di kontaan ci yow, di la may 2500 milliards yi ñu wax secret défense, xaalis boobu ci la bokk.
Non.
800 millions yi ñu jox Farba.
Oui.
Fu ko Farba jëlee?
Da kaa liggéey.
Farba député.
Xanaa gisoo Farba keroog li mu wax?
Looloo gën a garaaw li mu wax. Moo gën a garaaw. Su waxoon ne maa ngi doon fay ak sama salaire député sax, ñu ne waaw.
Léegi dama bëgg ñu revenir ci Cheikh Yérim. Caporal, kon fi ñu toll nii, Cheikh Yérim ñu ngi naan garde à vue fi ñu toll nii.
Kaso la jëm.
Nit ñi ñi ngi amoon xel sax naan amaana dañ ko bàyyi fii ak suba.
Pour lan?
Bu indee preuve yi muy wax.
Ana preuve?
Ah, bu ko indee bien sûr.
Mënu ko am.
Nit ñi am nañ ci xelu ñaar, maa ngi dégg ñu naan négociation yu ni mel. Yow nga ni Cheikh Yérim kaso la jëm.
Négociation ak kan? Non, Bougane rey na ma. Non, Bougane comprendre lu ndeysaan. Sonko nan lay wooyee Bougane di négocier ak moom? Mais nit ñi dañoo war a nekk nit. Billaahi wal kitaab yi, man damay xool cirque bi, damay jooy. Sonko bu la soxla woon, du yónnee El Malick Ndiaye. Diomaye bu la soxla woon, du yónnee El Malick Ndiaye. Sonko bu la soxla woon, ba mu génnee kaso, sa kër lay njëkk a ñëw. Diomaye bu la soxla woon, ba mu génnee kaso, sa kër lay njëkk a ñëw. Ñëwul sa kër, kër Ablaye Wade la dem. Parce que boobu xam na ne yow yaa ngi ci mig mag di dugg fii di génn fii. Du dëgg?
Oui.
Léegi moom lan la ñu mën a wax? Mënuñu wax dara lu leer.
Dikkal ma ci Madiambal Diagne, jóge nga ci Cheikh Yérim Seck. Comme nag ñu ngi doon am espoir u Cheikh Yérim Seck dañ ko bàyyi, duñ ko bàyyi, caporal nee na Cheikh Yérim Seck kaso la jëm.
Mais Cheikh Yérim li mu wax dafa grave. Xam nga Jérôme dañ koy wax ci wax yi ay Fulbert Sambou, manifestation yu nervi yi yooyu.
Ñaari
Ñu fekk ko arme, yow nga ne xar xam nga fi arme bi jógee. Léegi dama leeral fi arme bi jógee. Boo amee preuve fa arme bi jógee, whatever, mais boo amul preuve, yoon rek la yoon. Léegi dañuy bàyyi nit ñi fen di dem rek, ku mu neex fen. Loolu lañ Sénégalais yi bëgg. Gars yi ñoo bëgg a defar réew mi. Loolu jeex, amoon na fi, dootu fi am, dootu fi am. Wala dañoo bëgg ñu bàyyi noonu rek, suñu gisee Ndeye Astou rek def diffamation ci moom, xas ko, vidéo ko, wax lu ma saf, après jeex na. Ndeye Astou amul benn priorité pour yóbbu ma ci yoon parce que Macky Sall la fi nekk. Loolu jeex na. Madiambal ak Cheikh Yérim. Soo bëggee dégg-dëgg, ils sont nuisibles dans la société.
Madiambal, Cheikh Yérim.
Ak Yérim ay nit ñu bon lan ñoo xamante ni seen tentative yëpp mooy taal réew mi.
Non, il n'ose pas.
Ay nit ñu bon lan. Déggoo Madiambal ba muy wax ne ci benn audio, Macky Sall bu jaree mu toogaat fii ba 9 mois, na fi toogaat, moo gën ñu koy jox ñi nga xam ay terroristes lañ, ay kii. Madiambal mi la.
Madiambal donc su ma la déggee, li muy carte di joxe ay carte de soutien am, di wax boobaak léegi, est-ce que kon fi ñu toll nii moom amul lu mu yëg ci yaram bi moom Madiambal Diagne?
Bu noppiwul Dem de. Madiambal du journaliste, mënul informer kenn. Journal lam bi fen rek la fi nekkee. Saa yu xëyee suba bind ay kàcc ci Ousmane Sonko ak ci réew mi. C'est pas vrai. Loolu day arrêté. Ça doit arrêter.
D'accord.
Journal yi dëkk Afrique dañ koy lire.
D'accord.
Yow waxuñu nga jël sa La Tribune, yow dem nga FMI, yow bàyyi ba nga guddi, nga dem ba ci directeur FMI bu Sénégal, ne ko léegi tontu ma Ousmane Sonko li mu wax, tontu ci. Mu ne nee na Ousmane Sonko li mu wax du dëgg. Ah, waa ji tontu na, yaa indi preuve yi. Léegi indi preuve yi. FMI buy tontu ci télé Bougane lay tontoo. FMI buy tontu ci télé Bougane lay tontoo. Nga génn sa La Tribune sànni fële, Parce que loolu nekkatul média, parce que xam nga ne day këpp, xam nga ne day daanu. Léegi nga bëgg def utiliser politique, ñu après ñu ne Ousmane Sonko daaneel sa entreprise, te fekk na Macky Sall ba ren ñu ngi lay laaj impôt yow. Loolu tamit c'est pas normal.
D'accord.
Sénégalais bu bëgg Bougane ne ko na bàyyi tooñ te fay impôt.
Oui.
Man duma ko fal ci loolu de, sama waay la nag. Yéene ma ko dara, su ma sañoon mu ñibbi këram, mais tey moom day fanaan, bu subaa mu ñibbi këram.
Ah, dina ñibbi.
Dina ñibbi kay.